Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naa wandoo dong warulu tontu warulu tontu bu leen
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, c'est toujours un plaisir di ànd ak yéen. Tey ñi ngi fii nga xamante ni moom mooy quartier Darou Salam ci commune bu Diamaguène Sicap Mbao, nekk ci quartier bi nga xamante ni mu ngi tudd Moussa Camara. Alors tey ñu seet fi benn kilifa ki nga xamante ni moom doomam dafa réeroon, waaye Yàlla def na ci sutura ba doom bi daal dinay feeñ. D'ailleurs sax moo dend ak man nii def, moo def nii, moo toog nii di ma xool. Mais balaa ñuy wax ak moom, dañuy wax ak papaam, mu wax ak ñun un peu affaire bi naka la demee ba naka lay jotee si doomam. Sëñ bi, ñu lay nuyu, nga baal ñu fa présenté, wax sa tur.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi kontaan si yéen, si li ngeen di def, parce que man lii lu am solo la, parce que mooy jàppale, mooy ndimbali. Bu ñëpp defoon nii mu baax. Xale bi moom, mardi si 11h la génn fi. Yaayam da ko yónni mu génn dem jëndal ko li muy jënd, mu ñëwaat, mu ñaan ko xaalis pour mu jënd tàngal, mu ñëw ñuy seddale. Yaay ji ne ana kii, kii amul, kii amul. Mu génn. Bu mu génnee nag, yaay ji topp wëri fii ba sonn, gisul, jaaxle ko. Après man nekkuma fii, dama liggéey woon. Bu doomam bu góor bi ñëwee, mu yónni ko si man, mu dem jël si ma, ñu ñëw nekk si lool bo guddi gisuñu. Enfin mardi, mercredi si côté 20 heures la benn jànk ñëw fii, ñëw moom tamit ne ma dafa am doomam yu réer, mais mu dem fi ñu ko tettal, mu dem fa fekkee moom du doomam yi, ndekete ñoo dëkk. Bi mu ñëwee nag mu expliqué, mu ne nañu indi photo yi, photo xale bi. Ñu indi photo xale bi, ñu won ko ko. Bi ñu ko wonee, mu ne leen kii la, parce que man te wax na foofu tur yaayam, en même temps wax na quartier bi, nee na yaayam Mariette la tudd. Moom mu ngi xale bi ma wax loolu, te kale kii quartier bi mu jóge wax na ko. Après ñu dem jóg dem fa. Bi ñu demee, ki ko foroon fekkee jox na ko chef de quartier bi, chef de quartier aussi dem ko dem jox ko police yi Yombol. Bu ñu demee si 1 heure du matin lañ koy mos a jot. Waaw, loolu laa la mën a waxee. Waaw, loolu man loolu laa xam si wax ji. Te lépp lu aussi nag li ma mën a wax si nit ñi, nañu góorgóorlu te doom ñàkk moyen nag moo ñuy dugal si lu bari, parce que man boo amul moyen, sa doom mu ngi lekk, mu ngi naan, mais war a jàng, amoo moyen bi bu muy jànge. Lii Yàlla rek moo lay dimbali. Gouvernement bi nag dafa war a toog jóg si lii, jàpp si moom ñooy jàpp, ndax génne xaalis bu bari di maye di seddale am na lu war. Nañu dugg si secteur yi, nañu wàcc si secteur yi, dox wàcc si seen oto yi, seen bureau yi, ñu wàcc dox si dëkk bi.
Xool xew ci askan.
Si xew si aksam, parce que man bépp ku nekk fi di liggéey, say waajur sonn nañu pour nga jàng. Am na benn fan fi ñu la génne école ndax ñàkk liñ lay fayal, mais bu la Yàlla mayee ba nga am place fi ngay nekk, geesu sa ginnaaw. Am na nga xamante ne néew nañu doole, dañoo aajoo si ndimbali, mais du ñëw fii di ndimbali nit pour mu lekke. Loolu man compté wu ma ko, loolu man bëgguma boobu.
D'accord, dinañ ci ñëw. Déjà xale bi ñaata at la?
Ko 4 ans. 4 ans.
Bi mu jekkee jekk yaay ji ñu woola ni la gisoo ko, lan la sa xel mi doon xalaat ak jamono yi xamante sàccum xale bi dafa bëri ci réew mi, nan nga ko dundee période boobu?
Bon, man damaa xalaatoon bon du garaaw, mais bi ma ñëwee ñu génn fii wër fii yëpp ba sonn, mujjee xale bi fanaan. Bon, damaa découragé, wax dëgg Yàlla. Loolu kay nit kay na wax li am. Man damaa demoon ba découragé, boo wax yaay ji buñ ko gisee xayrum, buñ ko gisee na muñ, parce que Yàlla moo ñu ko joxoon. Mais li gën mooy même si fekkente ne dañuy gis neewam, nañ ko gis rek, suñu xel dina dal, parce que man loolu Yàlla moo ñu ko joxoon. Lii la.
Kon donc su ma la dégloo déjà yaa ngi doon xalaat ni ñàkk na bakkanam ak yooyu, ay sàcc nañ ko ak yooyu. Loolu ku gëm Yàlla rek mooy xalaatee noonu.
Wallaay, man kay wax dëgg Yàlla duma la wax leneen. Boo ko yaakaaroon naa ko, parce que man ku mus lu musul am, lu bu amee rek sa xel du tey. Te aussi xalaat Fi mu lay yóbbu, yow yaay maîtriser sa bopp, mais xalaat bi du la kii. Man kay xalaatoon naa loolu yëpp, maa ngi xoon xalaat, mais après damaa dem ba ci biir ne jox naa ko Yàlla rek, nekk si muñ rek, loolu laa mujjee xam.
Mais bi mu ñëwee, bi ngeen demee police jox leen ko, police la bañ explication la leen jox?
Police, bon, wax dëgg Yàlla, man demoon police parce que man bu ñuy dem, demoon naa ba si yoon bi, ma xool, bon, yaakaar naa moom la, te ki ko wax moom la, xam naa ne sama xel dal na, xam naa ne moom la. Damaa ne woon mënumaa dem, te aussi dañoo bougé woon fii, ma xool sama tànkay mënutul dem, ma delloo nekk ñëw fii toog, man ak sa yaay amaan ak yaayam, ñu nekk fii toog, ñu jàpp si Yàlla ndax.
D'accord. Alors man de li ma nga xamante ne dinaa la ko laaj également mooy jamono bi comme sàccum xale yi ak réeru xale yi dafa bari, est-ce que gisoo ne tamit waajur yi wala sax yaay yi ñoo war a gën di veiller ci xale yi, surtout xale bu am 4 ans?
Loolu mooy li ma la wax, surveillance bi il faut ñu gën a góorgóorlu si loolu, mais ñàkk moyen bi mooy indi yenn yi, parce que man loo surveiller surveiller xale, munoo toog ni ngay bëgg na la wala ngay togg wala leneen, xale yi wala ngay dem liggéey, xale yi génn ci bit te nga mun a xam lépp lépp lépp. Bu la Yàlla mayee rek nga mucc, loolu Yàlla dong moo lay muccal si affaire bi. Mais si wàllu sàcc xale yi noonu, loolu tamit aussi ñun mun nañ surveiller suñu doom yi lool lool, mais gouvernement bi moo war a jóg si loolu. Gouvernement bi dafa war a jóg si loolu bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que man loolu seen liggéey la, mooy seen liggéey. Ñun nag li ñu mun mooy nga xëy jox sa xale bi sang, defal ko ndekki, préparer ko, buy jàng mu dem jàng ji. Mais bu demee jàng ñibbis, xale munoo koo tere foo. Boo ko teree foo, leneen mooy am. Mais fi muy foo, ku bëgg a def naka su du noonu mun na ko fekk foofu. Do boobu du mun a nekkee, du mun a nekk ni ñàkk toppatoo la. Loolu day am. Loolu nañu ñaan ñun nguur gi nañu jàppale population bi, te ñu dañu wàcc si terrain bi sax, ñu xool dëkk yi nu ñu dëkkee. Léegi ñuy joxe xaalis di maye ni comme ça, na nañu wàcc si terrain yi. Ay milliards boo ko munee maye, wàccal si terrain bi, nga jël somme de xale, ay milliards xale, ngay nekk responsabilité dimbali waajur yi, moo gën ngay indi fii ay lekk. Am na ñi nga xamante ne am nañu lekk bi, mais nu ñu téye seen doom yi moom moo leen télé, mais du lekk. Wallaahi.
D'accord, moom nan la tudd?
Moom al Mama Saliou la tudd.
Mamadou Saliou, maa ngi lay nuyu.
Ça va?
Déggul olof?
Dégg naa ko kay, boo ko buggee wax.
Ah Mamadou, yaa ngi lay nuyu, dafa bëri kersa. Alors ndax mën nañu wax ak yaayam ñaari baat bu dee dina mun nekk?
Moom leeralul olof yi, su fekkee mun na leen wax si pulaal comme li mu mun, ku ko dégg rek xam ne loolu.
Mooy olof bi xaw na tane quoi, xaw na nekk olof.
Tuuti, mais.
D'accord, amul problème.
Waay, bismillah, bismillah.
Soxna si kaay jege ñu sànni si ñaari kàddu Mamadou Saliou. Alors ñi ngi toog ak yaayu Mamadou Saliou, donc balaa ñuy sori ci waxtaan nañu koy nuyu, bàyyi ko mu présenté wu. Soxna si, ñu lay nuyu.
Waaw, maa lay fay di jërë.
Tur bi nag?
Man Mariatou Diallo. Dëkk waaw.
Yaay yaayu xale bi?
Waaw, maa yaay xale bi.
Xale bi lan la doon def boo?
Xale bi yónni naa ko pour mu ñëw jëndal ma jimbo. Mu ñëw dem jëndal ma jimbo bi indi. Mu ne yaay may ma juróom. Ma may ko juróom bi. Bu ma jëndee jimbo bi si bitiki bi, mu yow nee na yaay boobu tëj na. Ma dem fene, ma ne ko waaw, demal beneen bi ak kon nga jënde nga ñëw sendale ak xale yi. Mu ne ma waaw, mu dem jënde ji indi, ma yàq ñaari xale yi. Keneen ki na moo amul. Ma laaj keneen ki, keneen ki nee naa ma aw ma. Ma ne kon xaaral ma xool ko balaa muy lekk loolu yëpp, ndax loolu sukkar la, balaa mu koy sonal. Ma jóg, ma yurnu woote, gisuma ko. Après ma wàcc si suuf, man ci kaw laa dëkk, ma wàcc si suuf dem si bitiki keneen ki, ma fekke daa tëj. Ma wàññaate pour laaj keneen ki, kooku tamit ma fekk mu ngi tëj. Après ma xool ñaari côté yëpp, ma surveiller, gisuma ko. Après ma génn na wax li ma dekkal, ma ne ah, gisuma sama doom bi. Ma ne ko ah déedéet, sa doom bi, sa doom yi ñooñu du dem, sama doom yi sa mooy génne fii, waaye sa doom yi ñooñu duñu dem, waaw, duñu génne. Ma ne ah, wóorul de, ndax man gisuma ko. Après ma sooga na ñoom tamit ñu génne, man tamit ma génne di wëri, waaye man dama yaakaar affaire bi du demee noonu, ndax ñooñu wax dëgg Yàlla mosuñoo génne. Su fooyee fo fii lañ foo, suñu wàccee suuf rek la ñuy foo tuuti rek nu dugaate ci biir, musuñu dem. Depuis mu juddu ba léegi musuñu reer.
Waaw.
Alors naka nga ko dundee 24 heures wala sax 72 heures yi nga xamante ni gisoo sa doom, te nga mën habitude moment boobu di ko gis tout le temps? Macha Allah, jamono bi mi ngi dend ak yow, di ñaan Yàlla mu yokk, waaye naka nga dundee diggante boobu en tant que yaay?
Ah, wax dëgg Yàlla, maa ngi es dund boobu, Yàlla rek moo xam, ndax lekkewu ma, naanewu ma, teddiwu ma. Wallaay maa ngi jooy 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 naa fi ba bugg a dee. Gis nga men tey nii du ma fekkee sama jëkkër bi moo ma wax léegi, après ma soog a jóg. Depuis suba ba léegi nii maa ngi tëdd essaye fayda ba léegi nii. Kontaan naa léegi ndax gis naa doom, sama doom bi ma fekke mu ngi si jàmm, mu ngi dund, dara jot ko. Loolu ka moom wax dëgg Yàlla kontaan na. Waaye balaa affaire bi bu mu nekkee woon, mënuma lekk, mënuma naan, tëdduma, nelaw ma def.
Loo doon xalaat, loo doon xalaat?
Man kan xalaatuma dara, kana ma fekke duma ko gis wala ma fekke rendi nañ ko. Man loolu rek laa nekkoon di xalaat, waaw.
Ay sàcc nañ ko yooyu.
Waaw, sàcc nañ ko, yóbbu nañ ko pour ñu jaay ko wala ñu rendi ko. Loolu rek man laa nekkoon di xalaat.
Moom mi ngi jàng?
Wallaay essay moom jàngewul de, wax dëgg Yàlla. Xam naa essay maa ngi di jooyte pour nu fekkente ne mun ne am na ku ñooy jàppale, parce que borom njaboot moom yaakaar naa yene yi moom ñàkk moyen bi la. Xam nga soo yoree moyen fekke sa doomu yi mu ngi jàng normal, xam nga yaakaar naa yene yi du la jël. Man loolu laa xalaat, ñàkk moyen bi laa xalaat ci sama mbir bi. Fekkente ne ma yor naa moyen normal, dama koy dugal mu jàng normal. Waaw, loolu laa xalaat, waaw.
D'accord. Alors li nga xamante ne bëgg naa la ko laaj également balaa ñuy tëj waxtaan bi mooy jamono bi ñu ngi si tabaski bi, te ku wax tabaski dafay wax xar, wax solo ak yooyu. Tabaski bi fan ngeen ci toll ak fan nga ci toll ak njaboot bi? Xale yi am na lu ñuy solo ak yooyu?
Wallaay essay moom wax dëgg Yàlla, man essay moom amoo dara, xalaatuma tamit ndax essay jaayuma, defuma dara. Maa yoon dem fan yi dama commencé woon pour liggéey usine bi. Gis nga loolu rek laa xalaatoon ba ma bàyyi liggéey usine bi. Ma yor naa dentité waaye aw ma ku may jàppale.
Ñaata bant, ñaata xale?
Man ñaata xale laa yor? Essay juróom, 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 juróom benn laa am. Juróom yi góor la, keneen ki rek moo nekk jigéen. Am naa 10 doom, trois yi gaañ na, keneen ki appartement la. Loolu laa am, waaw.
D'accord. Alors bon, émission bi nag dañuy wax jaamu Yàlla yi. Ah donc xam ngeen ni tabaski bi ñëw na, moom doomam dafa réeroon ba Yàlla def na feeñ na, moo dend ak man nii, Mamadou Saliou. Donc yéen ñi nga xamante ni ay jullit ngeen, yéen ñi nga xam ne ay doomu aadama ngeen, te man si seen doole la leen ko mën a jàppale ngir mu daal di tabaski, ndax comme ni nga ko waxee, xar amagu fi, koddaay amagu fi, xale yi amaguñu lu ñu sol, te nee na am na juróomi bant, gis nañ leen sax d'ailleurs, juróom ba juróom benn, macha Allah. Donc si numéro téléphone bi affiché ci baaru écran bi, képp ku ko bëgg a jàppale te Yàlla rek tax, mën nga fa woote sa téléphone. Ba wootee, bu dee dafa am looy envoyé également, mën nga ko fa envoyé. Donc voilà, ñu jaamu si Yàlla ñun ñëpp, ah man muy yéen, yéen ñi nga xamante ni ne seetaan émission bi. En tout cas dañu koy daanele pour ban message ngay lancé pour sa moroomu jigéen ñi ak sénégalais yi?
Wallaahi man damay kontaan si yow, kontaan nañ si yow, kontaan nañ si sénégalais yi. Bu ma moom laa ba jàppale, dimbale ma, dimbale ma si Yàlla tax. Waaye jigéen yi dañ koy war a jàppale, jigéen yi, jigéen yi, ndax sonn nañ seen kër gi. Dangay jur, dangay bañ a jur, waaye dangay jur fekk amoo li ngay jàppale sa doomu yi. Wallahi loolu noonu sonal jigéen yi. Dangay bugg a liggéey fan yi, ma ne wax naa la dama bugg a xëy liggéey, waaye ma xalaat sama doom yi fii la ne ni yéen door. Lii rek laa lekkoon di xalaat, mun neen génne wala yeneen yi dal ko fekke nekkoo foofu. Xam nga loolu yëpp dangay xalaat. Ma ne xaaral ma toog rek muy xool Yàlla. Loolu rek laa waaw, wallahi.
Jërëjëf.
Waaw.
D'accord, jërëjëf. Xam naa dañuy daaneel waxtaan bi ak sëñ bi, mu tëj ko, ñu joxe rendez-vous beneen yoon. Di Yàlla baax na daal, waaw, Yàlla mottali yéene bi, incha Allah. Alors xam naa dañu koy daanele ak yow. Xam naa lan ngay tëjee waxtaan bi, ñu joxe rendez-vous. Xar bi it am na, ñëw na fi wala ñëwagul xar bi?
Xar bi ñëwagul, ñu ngi koy takkale pour ñu xool naka lay demee.
Yaa ngi am yaakaar balaa tabaski bi?
Am nañ yaakaar, parce que man ñu mel ni yéen si loolu yëpp ak si say doole fu mu yem, boo amul tam nga muñ, ndax nekkuñu force, ñoo ne sunna, ñu tegu si sunna rek da ko forcé.
Voilà, loolu la. Te aussi li may daanalee mooy kontaan si yéen, ndax li ngeen di def liggéey bu am solo la. Ñëpp bu ne defee leen nii, ku ne def lim mun, kenn du sonn. Damay ñaan rek Yàlla ubbil leen, ubbal leen wërsëg bu bari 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 bari, ngeen yaatu, ngeen mun a dimbalaat lu ëpp lii. Beneen yoonat yow leen woote ndimbal, yéen jóg, yéen ñey jóg dem koy ko ngay waxtaanal rek, ngeen seet li leen Yàlla may rek, ngeen jàppali ko. Loolu dama koy ñaan si Yàlla tax seen su site bi mu yaatu, mu law si àdduna bi yëpp, mu siiw si àdduna bi yëpp, nekk ndimbal bu baax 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 baax, nga nekk kuy jàppali si Yàlla tax. Lépp loo leen def, ngeen def ko si Yàlla tax, bu leen def ay ngisal. Lépp loo def si Yàlla tax, Yàlla moo lay fer. Boo def li zaar ngisal, ñàkk nga. Man loolu laa am li may wax, te kontaan si yéen. Te aussi ngeen baal ma, may sànni kàddu si waa koñ bi. Bon, si fekkee mun na nekk, ngeen dugg si koñ yi, comme ñëw ngeen, ngeen waxtaane ak borom kër yi, ngeen xool, ngeen xam ne carrément jóg jóg jot na, jóg dafa jot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf. Alors mi ngi noonu. Ah donc émission baa ngi noonu fii la buuree. Dañ fi seet si woon si benn xale bi nga xamante ni dafa réeroon. Yàlla def na nag mu ngi toog sama wet, Mamadou Saliou feeñ na, 4 ans la am, fi nga xamante ni mooy Diamaguène Sicap Mbao, Darou Salaam, ci quartier bu ñu naan Moussa Camara. Alors nii la ñuy daal di tëddee waxtaan, waaye di leen fàttali rek ni moom fi ñu ko fekkee, environnement bi xaw na compliqué pour yar fi xale, xaw na compliqué également pour éduquer sa xale, sa doom normalement, d'autant plus que maanaam jumtukaay yi, koom-koom bi ameewul comme ni ko suñu, comme ñoom ni ñu ko bëggee. Donc soxla nañ ndimbal, soxla nañ taxawu. Tabaski bi ñëw na, dégg ngeen sànq soxna si li mu wax, doom yaa ngi nii amaguñu lu ñu sol, waaye xar mi tamit mi nga xamante ni surna la taxawala guñ ko. Donc yéen ñi nga xamante ni yéen mbokk internet yi Sans Limites di ñu suivre, te saa su ne bu ñu dugalee émission sociale ngeen si jàpp, donc jéem leen jàpp si kii mu daal di am lu mu tabaskee, am xar mu baax. Di leen jox rendez-vous. Toumani moo nekkoon si caméra bi, Ousin moo nekkoon si présentation bi. Jaajëf.
Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom. Piki piki no bin yaay